واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
وشقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi al ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi janloog seen bi di Daaray Kamil TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci weeru mag wi ñu nekk. Waaye suñu nuyoo boobu ak suñu ziar boobu, ñu di ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo fi toog toogaayu Seyxul Xadim di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te yokk ko wér. Waaye itam ñuy ziar sëñ Moustapha Diatara bi nga xam ne moom mooy jëwrinu barab bi di Daaray Kamil. Ni ñu ko baaxoo di defee nag ci jamono bu nekk, seen bii di Daaray Kamil di am le ay jotaay yoo xam ne day jëm ci fàttali ak di jàngale. Suñu jotaay bi ci jotaay buy sofu ci yooyu rek la. Mu mel ne ñu ngi ci weeru gàmmu, ñu yaatal jotaay yi jëmale ko ci ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw nag gane si ki nga xam ne moom mooy sëñ Moustapha Diatara, nekk jëwriñu barab boobu di Daaray Kamil, fas yéene séq ak moom jotaay boo xam ne day jëm ci weeru gàmmu wi ñu nekk, fas yéene ko ci laaj ay laaj. Waaye lu jiitu loolu ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañuy fàttali ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Diatara, tudd lenn rek ci ay taxawaayam ak itam ay jaar-jaaram ci lu gàtt. Ñuy fàttali ne moom mu ngi dëkk fii ci dëkk bii di Touba, waaye way juróom wu góor ñu koy wax Baye Serigne Diatara. Moom sëñ Moustapha nag mu nekk jàngalekat, waaye itam nekk ab yarekat, waaye itam nekk waxtaankat. Waaye moom sëñ Moustapha ab yarkat la boo xam ne lim bu baree bari ci ay nit yaroo nañ ci loxoom, waaye itam lim bu baree bari itam jànge nañ ci moom mii di sëñ Moustapha. Waaye itam moom bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada tànnoon na leen gannaaw bi nga xamante ne taxawal na école am boobu di Azhar Daaru Salaam Ndaam, muy Daarul Alimul Xabiir. Bokk na ci jàngalekat ya fa njëkk a jàngale, bokk nañ ci ñi nga xam ne sëriñ bi tànnoon na leen ñu nekkoon foofa barab ba di fa jàngale. Waaye itam bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon doxal liggéey boobu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada taxawaloon. Waaye ba tey Cheikh Moustapha bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Mourtada wóonu woon na leen boole kook Cheikh sëñ Mamor, ñu yaatal école yi Azhar yooyu ci biir Sénégal ak itam ci biti Sénégal. Mu mel ne école yi Azhar yooyu yaatu na lool, fu nit dem ci biir Sénégal tey da nga ko fa fekk. Moom sëñ Moustapha mi bokk na ci ñi nga xam ne yaatal nañ ci, ñun ñi dénkoon leen liggéey boobu ci yaatal daara yooyu. Waaye itam moom Cheikh Moustapha bokk na ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ay mufattish ci biir Azhar, mooy di saytu njàngale mi, waaye itam di tàggat jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Waaye bari na ñu ni dégg itam fii ci dëkk bi tey ñu nekk ay waxtaankat wala ñu nekk ay bindkat, moom Cheikh Moustapha moom moo leen tàggat, wala ci moom la ñu tàggatoo ba mën a wax seeni wax di egg fu nekk, wala di mën a bind seeni bind di egg fu nekk. Waaye moom Cheikh Moustapha doon na itam bokk ci ñi nga xam ne doon nañu ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada di def ay tukki ca bitim réew, Europe ak Amérique, di ànd ak moom di fa def ay waxtaan ci tasaare njàngaleem Cheikhul Khadim. Waaye itam moom Cheikh Moustapha bokk na ci doon ànd ak ay boroomi xam-xam yu bari yu ñu xam fii ci biir réew mi di tasaare xam-xam ci di ko jaarale ci waxtaan, ñu mën cee tudd ku mel ne Serigne Sambay. Waaye Cheikh Moustapha ci atum 2004 Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ci la ko wóolu nag, dénk ko barab bi nga xam ne moom mooy Daaray Kaamil, jëwrinal ko barab boobu. Boobu ba léegi mu ngi ci di doxal barab bi, ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko ci bu baax te gën koo yokk ak wér. Waaye ci tënk itam mën nañoo wax ne Cheikh Moustapha ay jéegoom da ko wéyal rek Teg ko ci li nga xam ne moom la ay waajuram bàyyi woon, moom la ay maamam bàyyi woon, muy tasaare xam-xam ak itam liggéeyal Sayxul Xadim. Fii ci dëkk bi taxawal na fi ay daaray alquran yoo xam ne dañuy jàngale alquran, ñu bari lool jaar fa jànge fa ci alquran, nekk ci biir réew mi wala ñu génn ci biti. Waaye itam yëmut ci taxawal ay daaray alquran rek, waaye sax taxawal na li nga xam ne moom mooy école mu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, li ñuy tudde an nizaamu taalimi. Moom it bay na ci waaram, taxawal ci itam daara fii ci dëkk bi. Waaye ni ma ko waxee itam ci tàggat gi, yëmale wuñ ko ci jàng ak jàngale rek, waaye bari na fi ñuy waxtaan ak itam di bind ci moom mii la ñu tàggatoo ba mën a def loolu lépp. Kon li ab tënk bu gàtt la boo xam ne dañ ne balaa ñuy jox sëñ Moustapha kàddu gi rek ak di dugg ak moom ci waxtaan bi, nañu ko fàttali, donte ay jaar-jaaram ak itam ay jëfam néew na wala dina jafe lool ci ñu tënk ko ci ay simili yu gàtt, waaye loolu ab tënk la rek ngir ñu mën a dugg ci waxtaan wi. Loolu itam di sofu rek ci ni ma ko waxee ci liggéey boo xam ne moom la ay waajuram nekkoon, moom it ci la nekk, moom rek lay yaatal. Kon sëñ Moustapha, dañu lay jox kàddu gi gannaaw bi ñu la nuyoo, ziyaara la bu baax a baax balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen itam, leen fay seen nuyoo, di nuyu mbooloo meeg ñi jàkkaarloog ñëpp, di leen ndokkeel ci shahrul mawlid bi nga xam ne moom lañ dugg, di weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi ciy ndokkeel jullit yëpp fii mashaariq al ard wa magharibaha, fu ñu mën a ne, muy weer wu am solo. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, nuyu ñi ngeen àndal ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy alxalifa al aam li tariqa al muridiya, al cheikh Muhammadul Muntaqa, xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu, wa kadalika alu cheikh al qadim. Bàyyiwuñ ñëpp kenn, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci sunu weer wu tedd bi. Ni nga ko waxee, weer wi nu dugg tey fay weer wu mag, di weer wu tedd, di weer woo xam ne ki ci feeñ di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne mooy munqizul bashariya, mooy ki nga xam ne moo xettali doomu aadama yi min zulumaatil jahl wal faqr wa min zulumaatil dalalaat. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne fekkoon na àdduna si lëndëm këriis ndax réer ak sànku mooy li nga xam ne moo nekkoon ci àdduna. Àdduna joo xam ne adaala amu ci woon, àdduna joo xam ne tasaamux amu ci woon, àdduna joo xam ne doole mooy li fi nekkoon, alquwa, xam ne képp ku mën sa morom rek, loolu mooy loi bi. Loi bi amoon ci àdduna si muy xaanoon alquwa, ku am doole am mën-mën, koo ëpp doole won ko ko. Loolu mooy li nga xam ne bi mu fi ñëwagul moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom la fi àdduna doon doxal. Boo gisee Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ni melalee guddi, melalee dikku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wenn bayit rek, nga xam ne wax na ci daanaka lépp ni àdduna meloon. Wax ne ba mu ñëwagul dafa fekkoon nit ñi di sikki sàkk, kenn amul dara lu la leer, ñii gëm nañ Yàlla, ñii dañuy bokkaale Yàlla, ñii am na nu ñuy jaamoo Yàlla loo xam ne bokkut ak la nga xam ne moom la suñu borom gërëm ci ku koy jaamu. Lépp di ay sikki sàkk, nga xam ne àdduna daanaka booba ñëpp ay sikki sàkk, kenn lu amul lu ko wóor. Nit ñi ñii sonn lool, Ñi amu doole, amuñu mën-mën, amuñu kàttan, amuñu alal, ñu sonal leen lool. Muy ay fuqaraaw yeeg masakin yeeg duafaaw yi, ñëpp amuñu woon kenn ku leen xetali. Bàkkaar yi fees del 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 ci biir kaw, ci suuf, biir suuf. Nit ñi bàkkaar rek lañuy def, lépp lu ñuy def rek ci bàkkaar lañ ko def, di jaamuy xërëm, di def ay musiba yoo xamante ne amu ci lenn loo xam ne mën naa yóbbu nit ci Yàlla. Moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhri si taasumi. Bayit woowu dajale na daanaka marxala bi nga xam ne mu xablal islaam ni àdduna si meloon. Boo xoolee bayit woowu rek indi na ni àdduna si doon dundee ak ni meloon. Nga xam ne bu dikkutoon moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, doomu aadama yi duñ mucc, duñ mucc ci coonob àdduna, duñ mucc ci réer, duñu mucc ci ak njaam gi nga xam ne moom lañ daan teg. Moo tax mu ne mooy guddi gi nga xam ne ci la doomu aadama muccee, seen ak mucc mi ngi ci guddi googu, seen ak texe ci guddi googu la, seen mbégte, bég, kontaan, bég ci guddi googu la ko Yàlla def. Waaw, seen réussite ba eggal liñ bëggoon def lépp, ci la ko yéen ko Yàlla defal. Waaye it ci la doomu aadama amee tono, maanaam bénéfice, ci la ko amee moom ci guddi gi, ci la Yàlla defaree doomu aadama yi. Waaw, moo tax mu ne biha najaatu wal falaax maa sururi wal najaax, biha rabaaxu wal salaax maa indifaai niqaab. Mboolem musiba yi nga xamante ne dafa naqari woon doomu aadama yi, ci guddi googu la ko Yàlla jëlee ci kaw suuf. Ak xayawaan, ñoo xayawaan yi daanaka benn lool, ndax am na ñoo xam ne ni ñu doon xoolee doomu aadama yi mook ni ñu doon xoolee xayawaan yi sorewut. Loolu nag rasulul insaniya moom mi nga xam ne Yàlla daf ko indi ngir mu indi humanité, maanaam nit ñu jox ko cëram ba mat sëkk ci dignitéem, ci li cëram ci kaw suuf. Karaamatul aadami yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dellu si ci àdduna. Wala xadd karam na bani aadam. Am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne loolu amut, ñoo jàppoon ne am na ay doomu aadama yu Yàlla teral, waaye am na ñoo xam ne bokkuñ ci. Noonu lañ daan dundee ak ñoom, noonu lañ daan defante ak ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee la Yàlla wone nag teraanga ji nga xam ne jox na ko doomu aadama jaarale ko ci moom. Waaw, fab ko muy jëmm ji nga xam ne mboolem lu la ko jiitu woon ci ay yonent, kenn ku ne la nga doon def ba mu dikkee daf koo mottali. Moo tax mu nekk xaatimul ambiya. Xaatim mooy koo xam ne la nga fekkoon lépp, la ca des, la ca matuloon, la ca sottiwutoon, yaa dikk matal ko, yaa dikk sottal ko. Loolu moo tax mu tudd xaatimul ambiya. Waaye xaatim boobu nag mujj ba noppi moo jiitu ñëpp nag. Waaye it mooy imaamul mursalin, mooy seen imaam, waaye it moo dikk mottali liñ fi dese woon lépp. Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, jërëjëf sëñ Moussa.
Bu ñu xoolee rek ci wenn saar woo xam ne xëy na gàmmukat yu baree bari, dëgg la, am na barsana ngi fi, yeneen téere yaa ngi fi, waaye bu ñu demee ci Qur'an, suuratu Duha, ñu baree bari seetluwuñ ko, waaye daanaka suuratu Duha doy na gàmmo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu xoolee li ci Yàlla wax ci yonent bi, te lim ci wax lépp daanaka yonent bee ko tax a jóg. Waaw, buñ demee ba ci biir incha allah dinañ ci egsi ba wax yi nga xam ne moom la tudd foofu, sifaat yi nga xam ne ak Jagle yi mu ko jagleel foofu nga xam ne jagleelu ko kenn. Ci saar woowu nga xam ne saar la wu am solo. Boo xam ne sax wala maam yi dañuy wax ne weeru gàmmu mooy dëppoo ak saar woowu. Képp koo xam ne gàmmu ñëw na ci weer wi yëpp nga di ko faral di jàng. Suratu duha wa duha wa layli ida saja, nga di ko faral di jàng bis bu nekk. Bu dee wér-gi-yaram da nga ko am lu doy, bu dee xol bu sell da nga ko am lu doy, nga ci am lu doy. Moom mooy saar woowu, saaru weeru gàmmu la woo xam ne képp ku ab julit te mokkal ko wala nga mën koo jàng ci biir weeru gàmmu bi yëpp nga faral di ko jàng, da nga gis njëriñam ci sa bopp, da nga ko gis ci yokku ci wàllu wu ne, ak yokku da nga ko gis ci sa bopp ci wàllu wu ne. Kon loolu itam incha allah dinañ ci egsi ci kanam tuuti.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha ci fàttali bi nga xam ne fàttali nañu ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad alayhi salaam, ay itam jamono bi nga xam ne feeñ na ko ci jamono, li mu fekkoon ak li tax mu ñëw. Xam naa laaj bi ñuy dugal rek mooy li tax ñu war a gàmmu. Lan moo tax ñu war a gàmmu?
Lu tax ñu war a gàmmu bari na, waaye lu tax ñu war a gàmmu mooy ni ma ko waxee sànq, ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moonu xettali fii ci àdduna, xettali nar noo xettali fële ci àllaaxira, moonu xettali ci min shubuhaatil jahalaati wa dalalaat. Mooy ki nga xam ne moonu indil kitaabullah, muy alquran bi nga xam ne laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tanzilun min hakimin hamid. Mooy ki nga xam ne moonu indil salawaatul xams bi nga xam ne mooy sowe ab julit ëllëg yowmal xiyaam. Moonu indil sunna bi nga xam ne moo nuy leeral lan mooy Qur'an ba nu mën koo xam, mën caa teg suñu tànk. Moonu indil ay jikko yu baax, al axlaaq al islaamiya, al axlaaq al xamida. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko indil, moom mi nga xam ne Yàlla tagg na ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ja daa rafet rafet ba Yàlla taggal ko boppam, taggu ko ci lenn nag, taggu ko ci ne ko yaa mën a ëpp, yaa ëpp xam-xam nit ñi, taggu ko ci yaa ëpp doole nit ñi, tëpp ko ci lenn, ci lenn rek la ko tagg, mooy jikko. Jikko nga xam ne moom mooy lii tax nit mat, lii tax nit complété nekk insaan kaamil. Loolu lenn koy def mooy jikko. Bu amee jikko ju rafet mat na, bu amul jikko ju rafet manqué na, naaqis. Ki nu indil yooyu yëpp nag, kooku bis bi nga xamante ne ci la ñëw, anniversaire am, waruñu ko yemaleeg benn anniversaire ci àdduna. Dañ ko war a dundal, fàttaliku ko. Yonent bi sax du ko ñuy fàtte. Ci téere boobu dana leen defar àdduna ak dana leen ommat ba dugal leen àjjana. Téere boobu bu ngeen ko téye dina defar seen àdduna, defar seen alaxira. Kon kooku guddeem bu ñëwee, nun danoo war a gën a yokk fàttaliku ko gañ ko doon fàttaliku, ñu gën koo nag fàttali. Dëgg la, am na ñoo xam ne dañ ciy wax ay wax yoo xam ne xëy na ñàkk xam moo tax ñu di ko wax, di wane naan bidaal ak wari su koo def ak saxaaba yi defuñu ko woon ak yooyu yëpp da nga ko dégg ñu di ko wax. Waaye nag ñàkk gëstu ak ñàkk xam moo tax ñu mel noonu di ko faral di wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax laaj nañ ko, danaa def bisu altine saa bu ñëwee da ciy woor, fonk ko lool. Saxaaba yi laaj ko ne ko waaw, lu tax nga tànn altine saa bu ñëwee rek nga fonk ko lool? Mooy mu ne al huwa al yawmu alladi wulidtu fii, mooy bis bi ma gane woon àdduna. Kon kay wax dëgg Yàlla, ndegam moom ci boppam bis bi mu gane woon àdduna bu mosaan egsi ci semaine bu ne mu màggal ko ba di ca woor, di ko màggal. Kon kay xanaa da ko defee wut xëy na ñun niñ koy defee, waaye mu ngi doon màggal bis bi, yemalewu ko woon ak bis yi ci des. La sëñ Saliou waxoon ne bisu gàmmo ku ko yemaleeg bis bu njëkk ba ko jëkk, baa nga yemale ko bis ba ca tegu, Xamoo lan mooy gàmm. Waaw, kenn waru koo yemaleeg yeneen bis yi yëpp. Ñooñu nga xam ne nag ñooy wax yu mel noonu, dañoo xamul ne firiwul ne rek lu yonent bi defutoon ñun waruñu koo def, wala lu saxaaba yi defutoon waruñu koo def. Ah kay, tey am na yu bari yoo xam ne ci jamono yonent bi defuñu ko ci kanamam, te gannaawam def nañ ko. Jamaul quraanul karim, alquran jii nuy jàng tey, ba fi yonent bi nekkee dajale wuñu ko woon mu nekk benn téere ñu ne ma nga ne. Waaw, dafa teqali ko woon, kii mokkal diggante saar sàngam ba saar sàngam, kii mokkal 10 isib, kii mokkal 20 isib. Am na ñu ko mokkaloon waaye bari wutoon, ëpp ñu woon 30 nit. Ñi ko mokkaloon ñëpp ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëpp ñu 30 nit. Loolu nag bi ñu demee ba nga xam ne saxaaba yi ñëw nañ ci jamono Seydina Abubakar Sadiq, lañ dajale alquran, lañ tàmbalee dajale alquran. Waaw, loolu ba mu ko waxee am na ñu ca teg baat wax ne ko waaw, loo bëgg noo mën a defee loo xam ne yonent bi defu ko woon nga di ko def? Mu ne wallahi xayr. Am na sax saxaaba yu ci weral commission boo xam ne ku ñuy wax Sayd ibn Sabit moom lañ digalaat, ndax booba ixtilaafaat yi tàmbali na, lahaja nit ñi nga xam ne ay ajam lañ tàmbali nañoo dugg ci lislaam, kenn ku ne di am noo koy jàngee nu bokkut ak nu sa morom di jàngee. Loola tax ba Sidna Ousmane gis loola, ñu daal di koy dajalewaat ba mu nekkaat mashaful Ousmani bii nga xam ne mooy dox ba tasaaroo ci àdduna si yëpp. Ca loolu la sosoo, te loolu la amutoon ci jamonoy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon dafa am yoo xam ne lii amutoon ci saxaaba yi wala lii amutoon ci jamonoy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba sax na loola kenn waru koo def. Loolu xëy na ñi nga xam ne seenu dégg foofu la yem rek ñoo koy wax, waaye ñi xam xam nañ ni sos loo xam ne doonut lu am contradiction ak diini ji, ruuxul islaam, muy lu baax. Man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa kadalika man sanna sunna sayyi'a fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Yonent bee ko wax, lu baax nga sos ko te la nga sos waroowul ak diine, waroowul ak alquran, waroowul ak sunna. Maanaam fàttali bisu fàttali Muhammad sallallahu alayhi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fàttali am njàngaleem, fàttali lim doon jàngal saxaaba yi, fàttali alquran ji mu doon jàngale ak jikko yu rafet yi nga xamante ne moom la yoroon. Waaye loolu am njàngale la moo xam ne ab jullit bu nekk mën nga caa jàngee loo bëgg. Tey gàmm du dara lu mooy wone biographie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sira asira zatiya li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat. Waaw, gannaaw Yàlla daf noo digal ne roy leen ko, ñun fekke wu ñu jamonoom di Yàlla ne nag laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana wala uswatun xasana, ña koy jànge noonu. Ala kulli xaal, ki ngay roy da nga koy gis man koo roy, wala nga dégg ko ñu wax la ko, wala nga jàng ko xam ko. Yett yooyu bu amut roy mënta nekk. Kon fàttali jaar-jaar yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fàttali ko ay jikkoom, fàttali ko ay taxawaayam, loolu mooy gàmm. Loolu képp képp mooy gàmm, weesuwut loolu. Loolu nag moom nuñ ca nit di duggee di araamal mbaa ngay sibal, loolu moom kenn du xam foo koy teg. Waaw, kon loolu moom ña koy def ñoom ñoo xam, waaye ñun de incha allah dañuy gàmm incha allah. Te it ñi nu jiitu woon, rawatina rek Cheikhul Khadim doy na, Sëñ Tuubaa rek doy na. Lépp loo xam ne ñun mooy bala ñoo jàll ci yee gën a kaweeg yooyu yëpp, ñun Cheikhul Khadim mooy suñu référence. Waaw.
Jërëjëf suñu Moussa, gannaaw bi ñu xamee li war a tax ñu gàmm, ñu mën cee jël ay bind yu bari. Ñuy fàttali ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seenu daaray kaamil bi, ñoo ngi fii ci kër sëñ Moustapha Diatara, ñëwoon seet si ko, fas yéene taatan ci moom ay kàddu lu jëm ci gàmm gi nga xam ne la ñu nekk. Kon xam naa laaj bi ñuy dugalaat rek mooy gàmm gi bu fekkee am na taarix boo xam ne mën nañoo wax ne ci la doore wala ci lañ ko commencé def, ndax di nga ñu ci mën a ñëwal ci taarixu jëmmi gàmm gi ci boppam.
Waaw, gàmmu day ni ma la ko waxee, bu fekkee rek esprit bi la, maanaam Li nga xam ne mooy gàmmu, mooy fàttaliku yonent bi, fàttaliku ay jikkoom, lu yàgg la. Mooy li ma la wax sànq, yonent bi ci boppam daana def bisu altine bu nekk mu màggal ko.
Ci woor.
Buñ ko laajee lu tax, mu ne huwa al yawmu alladi wulidtu fii. Kon loolu yàgg na. Waaye nag di ko def ay ixtifaalaat nii, buur bi ñuy wax Maliku Erqel, kooku mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a def, di ci rey, di ci woote, di ci def ay teraanga, di ci def ay mboolem loo xam ne rek teraanga la ju ñu war a terale nit ci ay ñam ak ay lekk ak ay naan ak fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ko woote. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba loolu moo waral ca boobee lañ ko tàmbali. Loolu nag di dox ba gis ngeen téere bi ñuy wax Barsan ji, muy téere boo xam ne mboolem histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko ci, muy bu jëkk ba nga xam ne moom arab la, ak bi nga xam ne sëñ Moussa Ka, yal na ko Yàlla fayal moom itam, moo ko traduire.
Barzan ji. Sallallahu alayhi wa sallam.
Daanaka dafa fekk barsan boobu la ci nekk lépp, mu delloosiwaat ko ba yokk ci sax nag yeneen yoo xam ne nekkul sax ci barsan ji bi.
Nekk ci bu njëkk ba.
Al malikul muzaffar, kooku nga xam ne moom moo njëkk a gàmm. Waaw, te
Ci kayfiye bi ñu koy defee nii, ma ne ci kayfiye bi ñu koy defee nii ci wàll.
ci kayfiye bi ñu koy defee nii mooy dajaloo guddi gi di jàng siira bi, di ci def ay ñam, di ci bégal doomu aadama yi. Ca booba moom la tàmbali ñu di ko doxal. Taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati.
Sunnati.
Waaw, Sëñ Tuubaa wax nañu moom ne ku koy màggal te dëppale ko ak sunna dina la omat bu dugal la ay jànn.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Waaw, waxaat na it ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo yilif nit ñi ci wàllu diine, ñooñu war mooy mel nii.
si gàmmu.
Boo jàngee taarix yi yëpp da nga ko gis.
Danga ko ci fekk.
Loolu nag mooy dox di dox di dox ba egsi ci suñu jamono yi, ba egsi ci Seexul Xadiim mi nga xam ne ci njaareem gii tey moom ñi ko xam ñëpp xam nañu diggante gàmmu ak Sëñ Tuubaa, xam nañu ni mu ko fonke woon, xam nañu fu mu ko tegoon.
Ak Sëñ Tuubaa, waaw, am de.
Ñi jikk gannaaw yi itam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa fonkoon gàmmu ci biir jumaa ji.
Gàmmu.
Ni ñu koy defee tey delloo siwaat nañ ko. Sëñ Saliou Mbacké, yal na ko Yàlla fayal, mooy ki nga xam ne moo digle woon nañu delloo siwaat gàmmu ga nga xam ne gàmmu ya Sëñ Tuubaa daan gàmmu, façon bu mu ko daan defee nañ ko delloo siwaat.
Daan def.
Boobu mooy bi nga xam ne moom la ñuy def ci biir jumaa ji, ba nga xam ne macha Allah fi mu toll nii àdduna si yëpp ñi ngi koy roy, ba daanaka yëg yamatul Tuubaa sax.
Waaw.
Boo ko xoolee ci biir Sénégal yëpp ñu ngi roy façon gàmmu boobu, te gàmmu googu moom la sëriñ bi daan def, noonu it la ko daan def.
Sénégal. Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Day mel ne ci foofu sax li ñuy dugalee laaj bi nag, laaj bi ñuy bëgg a laaj muy Sëñ Tuubaa nag ak gàmm. Ba ñuy ñëwal ci Sëñ Tuubaa ak gàmm, ak itam kayfiye bi nga xam ne noonu la daa gàmmee, ak itam ni mu fonke woon gàmm gi, waaw.
Gàmmu Sëñ Tuubaa ni mu daan gàmmoo ak ni mu fonke woon gàmmoo moom dafa jéggi dayoo, ndax wax nañ ne sëñ bi ci boppam ku tabe woon la, ku baaxoon la, waaye ak baaxam nag mi ngi daan gën a feeñ ci weeru gàmmu.
Gàmm, est-ce que
Ñi ko xamoon dëgg wax nañ ne boo masaana am soxla da ngay wax ne rek naa bàyyi ba gàmmu, ndax wóor na la rek moom weeru gàmmu moom day mel ni ab taw, tabe gi day mel ni ab taw, ku egsi rek loo wax mu def ko ngir fonk sallallahu alayhi wa sallam.
est-ce que alayhi salaatu wa salaam.
Ndax bu ñu fàttee nag moom mooy xaadimu rasul, xaadimu rasul mënut a ñàkk a fonk bisu gàmmu.
Gàmm.
Kuy liggéeyal yonent bi ba tudd xaadimu rasul, ah kooku moom xitma ba ngay def la ca jiitul ca gën caare yi gàmmu da caa bokk.
Gàmm. Est-ce que
Kon loolu moo tax it Sëñ Tuubaa ci boppam fonkoon gàmmu.
gàmm.
Fekk moom gis nga lim ci bind kenn xamul nu toll. Waaw, li mu bind ci ay xaside yoo xam ne shahru mawlidi nangam, shahru mawlidi nabi, yooyu boo ko doon seet, man lim naa ci li nga xam ne daanaka bind na ko ci ay mawduwaat yoo xam ne mi ngi ko Tàmbalee ci sahrul ci tuddee ko mawlid nabi, ëpp na 40
Est-ce que
tur yoo xam ne ay téere la yoo xam ne tuddee doy na sëkk. Mawliduhu muazzamu, nee na juddu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu ci bis bii fan ak yooyu ak ñaar ak a màgg, Yàlla màggal na ko lool. Màggalu Yàlla nag lu ko gën a màgg amul, ndax suñu borom moo màggal guddi gi. Ndax guddi la goo xam ne bi mu xewee li ma leen wax ne ci la sikki sàkka dañ ci àdduna si. Am na ay caaxaan yu bare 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 yu doomu aadama gëmoon ba defee ne dara la, waaye yooyu yëpp ci guddi gi la ñëpp xam ne du dara. Nit ñi demoon nañ ba gëm jinne yi, gëm jabar yi, ngir ñoom ci seen bopp demoon nañ ba am ay capacité wu mën a jógee fii ci suuf si dem ci asamaan si. De ay station yu ñu amoon ci kaw asamaan si yoo xam ne sax dañuy dem di déglu ndéeyal asamaan di ko indiwaat ci kaw suuf. Waaw, waaye ci guddi gi la Yàlla dogal loolee ak man-man boobu ak xam-xam boobu ñu amoon, suñu borom dindi ko moom set wecc, mënatuñ ko. Loolu lépp danañ ci ñëw ci kanam. Waaye daal mawliduhu muazzam, waaye mu ne mubaarakun, waaye lu Yàlla barkeel la, lu Yàlla barkeel la, lu Yàlla ormal la, lu ñu ormal la. Taxsimuhu yanxatimu, màggal ko nag daa war ala zawi taqaddumi, ñi nga xam ne ñooy njiiti lislaam yi war nañ di tant di gàmmo fépp fu ñu nekk, war nañ ko. Tazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Waaw, mu wax nag nuñ koy màggalee, ndax kenn ku ne rek day seet lu ko neex rek mu màggalee ko noonu. Déedéet, dañ koy màggal ci façon boo xam ne day dëppoog jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu doon tere kenn du ko ca def, lépp lu mu bëggutoon kenn du ko ca def, lépp lu mu diglewutoon deesu ko ca def. Waaw, loolu mooy gàmmoo ko. Moo tax mu ne taazimuhu bis sunnati, waxul ne taazimuhu sunnatun. Am na ñoo xam ne mën nañoo jaawale defe ne loolu la wax, waxul loolu de. Taazimuhu bis sunnati, nga def ko dëppale ko ak sunna, maanaam la nga cay def lépp day dëppoo ak sunna, maanaam digle lu baax, tere lu bon, teral doomu aadama yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, loolu lépp sunna la. Waaw, jox nit doomu aadama mu lekk, jokk ci ak mbokk ci diggante mbokk yi, comme ni ko kilifa yi defee. Gis ngeen bu gàmmu dikkee, kilifa yi ñoom ñëpp ku ne da nga yebal ndaw fu ne, délégation bu ne dana jóge fii dem Touba, dem Tiwaawan, dem Ñaseen, dem fu ne. Loolu ziyaaraat yooyu ñuy def ak sila boobu ñuy def ci diggante jullit yi ngir ñu nekk benn, loolu lépp ay résultats, ay mbir yu am solo la yoo xam ne ñi ngi koy def ci guddi gàmmu. Sunna la, ndax sila boobu ñuy def ci diggante jullit yi di ko jokk, loolu dafay farata sax, waxuma la sax sunna, waaye farata la ci diggante jullit yi, ndax dana boole xol yi, dana jubale nit ñi, dana tax ñëpp xam ne benn lañu, ñoo bokk fu ñu jógee, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Mu ne nag ku koy màggal dëppale ko sunna, dugaloo ca lenn luy ay caaxaan ak po, moom gàmmu loolee nga def dina jàpp ci sa loxo bu dugal la biir àjjana. Nekk kon gàmmu day dugal nit àjjana, moo lay ommat ba yóbbu la ci biir àjjana. Biis diyaadul minnati mooy lan? Mooy gàmmu wërsëg bu Yàlla doon jox doomu aadama yi da ko ciy gën a yokk. Luñ doon lu mu leen doon jox bu dee benn dana ko yokk ful ko muy 1000 wala 2000 wala 10,000. Waaye nag nee na loola ko Yàlla di defal kan la? Li muxlisin, li muxlisin, ki nga xam ne kat ma ngay gàmm waaye dugalu ci po.
Ah, dugale ca po, dugale ci dara. Xam nga bu njëkk daanañ amoon na lu ñuy tuddee gàmmo. Wolof baatub gàmmo du arab. Suñu bokk ceddo yi amoon nañ lu ñu daan tuddee gàmmo. Ah, amoon na lu ñuy tuddee gàmmo. Amoon na ci dëkk boo xam ne sax ci biir réew mi amoon nañ seen gàmmo goo xam ne ñëpp xam nañ ko. Du ma ko tudd ndax laaju ko, waaye am na nu ñu daan gàmmo nu bokkut ak di ñuy wax nii. Waaw, moo tax mu ne ta li muxlisin, ki koy gàmmo te sellal ko, bañ caa dugal dara lu ci bokk, jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xam ay chamailam ak i axlaaqam ak i sifaatam ba mën koo roy. Waaye itam wane ñi àndoon ak moom di saxaaba yi nan lañ meloon ak nan lañ ko gëmee woon ak nan lañ àndee woon ak moom, ba nit ñi xam ne saxaaba yi ñooy seen royukaay, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, daan waxee taalib yi ne leen: yéen saxaaba yi seen nawle, yéen saxaaba yi ñoo di seen nawle, ñoo di seen royukaay. Loolu boo jàngul saxaaba yi, kon ku ne war naa jàng saxaaba yi. Koo xam ne dañ ne la yow saxaaba yi ñooy sa royukaay. Kon ñun murit yi, ñun dañoo war a jàng siiratu saxaaba ba xam ko, ndax gannaaw ñun ñooy suñuy nawle, war nañoo jàng kan mooy Aboubacar, war nañoo jàng Omar ibnul Xataab, xam mooy kan, ban martaba la am ci lislaam, lu mu liggéey ba am martaba boobu. War nañu jàng xulafaawul arbaa, war nañu jàng ñi ci des ñëpp, ndax ñoom ñooy ñi jiitu raw te kenn du leen dab. Wala maa yi dañoo wax ne wala moom sunna nee nañu bu nit ñëpp àndandoo woon di jaamu Yàlla, di julli, di woor, di joxe asaka, lépp lu baax lu lislaam di digle ñu def ko, du tax ñu jot usri saxaaba alayhi salaatu wasalaam. Du tax fukkeelu lañ def sax munoo fexe ba jot ko, munoo fexe ba am ko. Kon ñoom wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuun, sahabatu rasul alayhi salaatu wasalaam, ñoom jiitu nañu, raw nañu te kenn dootu leen dab. Waaye Sëñ Tuubaa teewul mu ne ñooy seen nawle. Kon ñun war nañ leen a jàng ba kenn ku ne nga jël ci saxaaba boo xam ne bu ñu la gisee ñu xam ne jël nga ay melo ci moom, am nga loo roy ci moom. Waaw, yaquudu taxsimu bi sunnati yaquduna lil jannati isdiyaadul minnati li muxlisin muazim. Nga xam ne yaa ngi koy màggal, waaye yaa ngi koy sell, yaa ngi koy sell, doo ci dugal lu ci bokkul. Waaw, kon fa man yuazim mawlida, nee na guddi gi képp ku ko màggal moom guddi Seydina Muhammad bii nga xam ne mooy xayral baraaya, loo ci amee, lu la ci Yàlla di fayee, faka shahidin shahida badra. Ay waay, nee na yaaku nekkoon ab soldaar bu bokk ca saxaaba yi doon xeex Badr, sa daraje foofu la egg. Kon ma gàmmu sëriñ bi am na solo de. Ay waay, ko xam shahid bu shahite Badr, ifalu ma shi'tum fa antumu tulaqa, la leen yonent bi alayhi salaatu wa yéen ñi fekk Badr, def leen lu leen neex, Yàlla boyal na leen, dugg ngeen àjjana ma noppi ngir seen jëf. Mu ne nag képp koo xam ne màggal nga judd bis bi te màggalee ko nañ ko bëggee, sellal ko, yaag saxaaba yi fekke woon Badar yéene am bi xëyri waxami, ci loo xam ne nag waxuñu, ci loo xam ne ay njort la ñuy wax, ndax dafa rëy rëy, lu mu rëy rëy nag yéemewul, waaye lu mu tuuti tuuti it xeebuwul. Lu mu rëy rëy xeebuwul, yéemewul, waaye lu mu tuuti tuuti it xeebuwul. Yéene ja, innamal amalu binniyaat. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharraf maalan bi gayri sarafi, dugaloo ci nag ak yàq ak feeñ ak def yoo xamante ne matu ko, walaw bi qadri dirham, bu fekkoon ne benn dërëm la nga def ko ci dépensé ko, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp tax nga def ko, sa benn dërëm boobu sunu borom dana ko ful ba mu mel ni ay millions yu jeex. Mu ne kooka lu muy am, ki ci dépensé benn dërëm, dërëm dërëm laa wax de, waaw, ku ko dépensé Fa innahu, kooku mi ngi mel ni ku fekke woon keroog ba gaa yi di xeex yawma Xunayn. Ah, xeexu Xunaynin xeex bu doy waar la, mu metti. Alxuraan a ngi koy melal. Saxaaba yi daj nañ ci loo xam ne bariwul xeex buñ ko daj, ndax bari woon nañ lool ba jàppoon ne ñoo man yéefar yi, ba gis seen bopp sax, xaw a gis seen bopp. Waaye Yàlla ne leen demoon ngeen ba bisu Xunaynin ngeen bari lool ci lim, waaye seen lim boobu la muy bari bari jëriñu leen lu bari. Demoon ngeen ba egg ci mu metti, ba suuf si tar ci yéen, ba ngeen egg foo xamante ne jaaxle ngeen, ba am ñoo xam ne sax xawoon nañoo ñàkki aslëf. Waaye Yàlla moo delloo siwaat saxaaba yi, delloo siwaat seen sago, ba ñoom ci seen bopp ñu dellu siwaat xeex. Ba yonent bi waxee, ñu yonent bi génn àdduna pour bëgg a décourager nit ñi, ba yonent bi waxee ne maa ngi nii, ñu wane ko, ñëpp gis ko. Saxaaba yi ñëpp baleen sa woon ak ña tayaloon ak ñëpp dañoo jógaat mel ni ay gaynde. Waaw, Yàlla wàccewaat sago ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wàccewaat sago ci jullit yi, ñu dalaat amaatu fit. Keroog la fab baatub yéefar yi suufeel ko, fab baatub lislaam kawel ko. Wa yawma hunaynin is ajabatkum kasratukum fa lam tuxni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahabat. Metti woon na, metti woon na. Ka fekke woon yawma Hunayn. Ah, kon gàmmu rëy na, kon gàmmu war nañ koo bàyyaat xel, xam ne yii mu ciy wax te moom du waxantu, lu mu wax noona la demee. Bi xëyri waxami jooju, lu mu wax rek bay ba nga xam ne noonu la demee. Li muy wax moom defe naa ak yaakaar naa jort naa du ko wax, lu wér a wér lay wax. Ay mbiram moom du bind lu wérul, du bind lu matut, du bind loo xam ne dañuy koy xoolaat naan wuute na ak la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bindoon, wala wuute na ak la saxaaba yi bindoon, wala wuute na ak li ulamaaw yi dëppoo. Loolu moom gàcce ngalaama. Ko yóbbu xool lim bind lépp, mënoo caa corriger dara, wala nga génn ci dara loo xam ne da nga am dalil ba ne lii de dëppoowut ak nangam. Moom Yàlla musal na ko ci loolu bi xëyri waxami. Waaw, wa yawma badrin wa nasar, yaa ku fekke woon yawma badr aydan yéen a bokk, ndax waa Badar ñoom it ban daraja lañ am? Mooy Yàlla daf leen a boyal, ne leen boyal naa leen, fa antumu tulaqa, def leen lu leen neex, sama borom jéggal na leen, dootu leen ko def lu ko naqari mukk. Ku fekke woon bis boobu rek, Yàlla dootoo ko def lu ko naqari. Moo tax ñu tuddee leen al badariyun. Waaw, asxaabu, ñu tuddee ahlu badr, moo tax ñu tudd leen ahlu badr. Sëñ Tuubaa gis ngeen xasida gu am solo gi mu ci def, ñi ca bokk ñëpp ak nañ tudd ak ñëpp, ku ne wax na la ci nam mel. Muy xasida gu am solo goo xam ne ñëpp war nañ koy nafaraat, di ko jàngaat pour xam bokk na ci lii gën a wone saxaaba yi, ndax ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne des leen a war a xam. Waaw, gannaaw ñooy suñuy nawle, dañ leen war a xam. Ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, sëñ bi nee na ba ñooñu ñooy suñuy nawle. Waaw, wax na yiñ ci war a def, togg ci ñam jox nit ñi gàmmu, te Yàlla rek tax, màggal yonent bi képpit tax. Doo ko def ngir pugare, doo ko def ngir dara, waaye jëmmi yonent bi rek moo tax nga def ko. Kon de Yàlla dana la yéegal ci borom itte yi gën a kawe ci lislaam, da nga ci bokk. Képp koo xam ne togg nga ci ñam jox ko ñay gàmmu ak ñay jàng gàmmu ga, ñay jàng xasaayid yi ak ñay jàng jës bu ba ak ñay jàng barsan ji ba, nga jox leen ko ñu lekk ca ba suur. Képp koo def, ah, te màggal yonent bi képp tax. Yooyu yëpp ay mbir la yu ñu war a def ci biir gàmmu: togg ay ñam joxe, Ndax ñam dafa bokk ci lii yéegal naw doomu aadama, joxe ñam dafa bokk ci. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani am na fu mu wax ne jox nit ñam fekk ku xiif nga jox ko mu lekk ba suur moo gën nga tabaxal Yàlla alf jaamia, junni jumaa nga tabaxal ko Yàlla, jox doomu aadama mu lekk ba suur moo ko gën, moo ko ëpp yoon. Moo gën nga dem wutal kaaba gi mbub ma gën a rafet solal ko ko. Egg na ba weesu na foofu sax mu ne nga fab sax jaasi jihaad fi sabilillahi sax jox nam nit, egg na ci suñu borom defal la ci lu toll noonu. Kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa fonk, moo tax lislaam fonk itaamu taam, léeg-léeg aw ñam di ko joxe fa am solo. Sëñ Tuubaa itam bokk na ci li nga xam ne daf koo fonk, ndax doomu aadama lekk ak naan mooy tax mu am kàttanul man am kàttan, kàttanul jaamu Yàlla, kàttanul liggéeyal Yàlla, kàttanul mën a participer ci lépp lu suñu borom def. Ku lekkul ba suur, naanuloo ba màndi, sam xel du ci ne. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dañ koo bëgg itam ci biir gàmmu ñu di ko def. Lépp nag mu bàjji na jublu ci rek tabjiil ak ixtiraam ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yooyu ay mbir la yu baree bari yoo xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee. Sëriñ bi moom bu masaan dikk moom ataay yi, café yi moo koy defarlu, wëlbatiku di ko séddaleel boppam ca loxoom bu tedd bu barkeel ba. Mooy jugal boppam di xelli di jox nit ñi ñuy naan, ñay jàng mu jël parfum yeeg sikki yi dikkal boppam tiim leen di leen ko pomp ngir fonk li sangam boobu nga xam ne moo tax mu tudd Xaadimu Rasuul. Noonu la ko daan def. Ñii ñetti kuréel, kuréel bii di jàng jës bu, kuréel bii di jàng mawaay bi, kuréel bii di jàng barsa. Noonu la ko sëriñ bi daan def. Bu ñuy jàngee nangam
Fukki bayit ak ñaar,
fukki bayit ak ñaar, ñiy jàng ci jës bu, ñiy jàng fukki bayit ak ñaar ci mawaay, ñee yëkkati siiratu rasul alayhi salaatu wasalaam di ko def, ko nettali ay jaar-jaaram ak léppam, ñu di leen ko nettali. Noonu la ko sëriñ bi daan def. Noonu itam moo dellusiwaat ñu di ko ci defaat fii ci biir Tuubaa. Bi ñu sosee daayira bii ñuy wax Rawdu Rayaahin, bi ñu ko sosee fii, ba nu demee ci Sëñ Saaliw, mu bég ca lool, nga xam ne moo ko ko tuddee. Moom ci boppam moo jël xalima bind Rawdu Rayaahin tuddee ko, bég ca lool, daan ne jataay yi yëpp day bu ma ko mënutoon a teewee, waaye bu ma sama kattan mayoon ba may teewee jataay yi, xaw ma jataay bu ma war a teewee bu dul seen jataay bii boobu mu tuddee Rawdu Rayaahin. Waaw, wax ci lu baree bare, daan ne nag ni ngeen koy def, ni ngeen koy defee ci màggal gi, bu ma sañoon ngeen defal ma ko ci gàmmu gi. Waaw, gis ngeen moom dafa fonkoon gàmmu, fu mu yëglee gàmmu màggal gi yi teg na ca gàmmu. Moom sëñ Saliou, gis ngeen ni mu ko daan defee ci biir këram, dëkkam yi nga xam ne moom la am yëpp ci biir Sénégal yëpp dañuy gàmmu. Moom ku ko gën a fonk gàmmu xaw ma ko. Moom Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal, dolli ko leeram, liggéeyal na fi Sëñ Tuubaa liggéey yu rëy rëy. Loolu daal ci bokk na ci bare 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 ngi ci, waaye nag li ci des gàmmukat yi dinañ ko wax, suñu bokk gàmmukat yi dañ leen ko wax bu soobee.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Sow. Mel ne daanaka yaatal nañu lool sax ci sëriñ bi ni nga xam ne noonu la daa gàmmoo ak ni mu fonkee woon weer wi ak itam nan la ñu war a gàmmoo. Lépp feeñ na ci biir waxtaan wi. Ku koy topp da nga gis ne njariñ kese la, te lii bokk na ci li tax ñu tànn jotaay bii sax ñëw séq koog moom ngir bëgg a gën a soññeeku, waaye itam soññ itam mbooleem koo xam ne yaa ngi topp seen bi. Xam naa laaj bi ñuy ñëwal rek ndax ñu ngi ci cappaandaw gi, mooy yan teggin lañ war a lamboo ci bu ñuy gàmmu ngir gën a mën a jariñu, rawatina ci barab yi ñu koy defee, yan teggin lañ ci war a lamboo?
Waaw, Xam ngeen ne ci màggal gi defoon nañ ci waxtaan boo xam ni aadaabu ziyaara lañ ko tuddee woon. Aadaabu ziyaara. Ziyaara am na solo lool, waaye sàmmonte muraatul aadaab moo ëpp solo. Ndax nit mën naa ziyaare te du xam aadaab yooyu, du mën a sàmmonteeg moom. Te aadaab yooyu ku sàmmonteeg moom, la nga xam ne mooy njëriñul ziyaare boobu tudd doo ko am. Naka noonu itam mawlid it dafa am ay aadaabam, ndax mawlidu rasul alayhi salaatu wasalaam ci la nit war a jàngee ay adab, ndax kiñ koy defal mooy moom teewlu jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kem na nga ko mënee ci sa xol, xam ne yaa ngi jóg di màggali ki gën ki ngën ji mbindeef ci kaw suuf. Loola nga teewlu ko ci sa xol. Waaw, dox bi ngay dox di fa jëm, bu la dara ki bu la dara yàqal ba nga ba yéene jooju ak teewoo googu mu yàqal la. Lenn lépp loo xam ne dañ koy def muy ay folklore yoo xam ne day tax nit ñi duñ xam wala la doon gàmm dëgg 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 day tax duñ ko xam. Loolu it ñu wattandiku ci, ñu wattandiku ko, ndax it mën nañoo jàpp ne rek gàmmo bisu mbégte la, kon loo ci def baax na. Déedéet, loolu de. Waaw, di def ay yoo xam ne bu fi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam wala Sëriñ Tuubaa nekk fi, ñemewoo koo def ci kanam, ñemewoo koo def ci wetam. Kon moom nam ko daan defee ak mag ña àndoon ak moom nañ ko daan defee, loolee rek lañ war a roy. Waruñ caa yokk dara, waruñ caa wàññi dara. Boo egsee fi nga xamante ne itam fi la ñuy gàmmoo, na nga fexe ba teggin yem laaj, muy fexe ba sol lu set wecc, ndax bis bee ko laaj. Parfum bu neex boo am jëlal boole ca, ndax yonent bee ko laaj. Col gu rafet goo am solal, ñam wu am bu baax andil. Fexe ba ñi nga xam ne ñoom nga bokkal jataay, bu deen boo mënee, bu fekkee ndox nga am, loolu nga am, indi andaaleel. Aw ñam nga am, andaaleel. Fruit yi nga am, andaaleel. Walaw bi xadri dirham yi bu ko fàtte ba tey ma nga fa, ak daraja yam waxoon ci ne boo ko ci defee. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne képp kuy ñëw ci biir gàmmu gi war ngaa fexe ba àndaaleeg yooyu, ngir am fa yool ak tuyaaba joo xamante ne boo fa jógee da nga xam ne fii de neenut. Wattandiku itam yëkkati kàddu yu kawe yi, ndax fu ñuy gàmmoo jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay teew. Fu ñuy gàmmoo amul sikk ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana fa teew, te lu mën a am la. Kon loola itam mu mel ni yaa ngi teew ci kanamam, yaa ngi teew di ko gis. Teggin ya nga ko doon jox boo ko doon gis jàkkaarloog moom, teggin yooyu itam foo dem nga ànd ak moom. Jaxasoo ba ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, lépp lu Seydina Muhammad doon tere, góor yi war nañ ko xam, sunu mbokk yi jigéen ñi war nañ koo xam, ndax kat da leen di tax mu bajji lan la wax. Li ngay def lépp tab jiil nga ciy jublu, màggal yonent bi, te bokkul ci màggal yonent bi di ko màggal ba noppi di xëtt lam doon def nga bañ koo def, lam tere woon nga di ko ca def. Loolu ku koy def màggaloo juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Góor ñi ak jigéen ñi tax jaxasoo fee, kenn ku nekk mel ni da ngaa nekk ci spectacle, wala da ngaa nekk ci làmb ja, wala da ngaa nekk ci foo xamante ne daal fowukaay la. Foofu du fo place fo daa du place fowukaay. Loolu itam bokk na ci lii nga xam ne ñu ngi koy dénk ñi nga xam ne ñooy gàmmu ak ñi nga xam ne ñooy dem ci tànti gàmm yi. Loolu ñu bàyyi ko ci seen xel bu baax a baax a baax. Col geeg, yiw geeg, meloweeg yépp nañ ko bàyyi xel, ndax kat mooy tax ñu mën cee jariñu. Ndax na damay màggal juddug yonent bi, waaye la yonent bi doon digle du ma ci def dara. Te jàpp ne war nga cee mën a am dara, war nga caa mën a am tuyaaba, loolu nax sa bopp rek la, nax sa bopp la. Kon Nañ ci bàyyi xel ci bu ñuy dem di gàmmu ji, rawatina nag ñu di ko defee ci barab yi nga xam day jege jumaa. Jumaa dafa am ormay boppam, am ixtiraam bu ñu ko war a jox, am adab yi ñu ko war a jox. Kon jëmmi ormal bis bi ak jëmmi fañ koy defee, yaar yëpp da nga ko war a yóbbaale. Jëmmi ormal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ormal bisu juddoom bi, waaye ormal barab ba, makaan, zaman wal makaan yëpp ngay ormal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñi ngi koy dénk ñi bu fekkee ñi ngi gàmmu ji. Waaw, ndax bi mu waxee li muy wax lépp day delluwaat ci màggal gi, mu bàjji lan.
Bi sunnati.
Waaw, mu ci lay delluwaat. Kon loolu itam ñu ngi koy dénk ñëpp, di ko den gën a dénkit siyaare yi, muy kilifa yi nga xam ne ñooy gàmmu gi bu jikkee kilifa yi di leen siyaare yi. Waaye ñu bàyyi xel ci adabu siyaare yooyu ñu waxoon. Defoon nañ ci bande boo xam ne yaakaar naa ne mi ngi am nañ, ñu ngi koy doxal, mi ngi dox ba tey, mi ngi ci biir internet bi.
Ñu ci seen.
Buñ ko xoolee danañ ci mën a jëriñ. Kon loolu daal ñu bokk na ci li ñuy dénk bokk jullit yi, di ñaan nag ci Yàlla subhaanahu wa taala ñu fekke ko ak jàmm, waaye lépp luñ ci diggee ci lu baax rek Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh al Khadim mi nga xam ne moom moonu jàngal lan mooy gàmmu, moom wax nu njëriñul gàmmu, wax nu li nga xam ne moom lañ ci mën a jëlee lépp.
Amiin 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 yaa rabbi, amiin amiin
Moom Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo nu ko jàngal, Yàlla na ko Yàlla fayal.
amiin amiin. Ah, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi santaat bu baax tey gërëm. Ñuy fàttali mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jànloog suñ seen bi di Daaray Kamil. Ñoo ngi woon fii gane si sëñ Moustapha Diatara, doon siq ak moom ay kàddu yoo xam ne kàddu yi soññee la yuy bàyyeekoo ci moom ak di fàttali jëm ci weeru gàmm wi ñu nekk. Mu mel ne koo xam ne yaa ngi topp émission yi nga xam ne seen bi mu ngi koy def. Am na ci jotaay bu am solo bu ñu defoon ak moom ci bi ñuy waaj màggal, mu jëmoon ci aada bu ziyaara, yan teggin lañu war a lamboo bu ñuy ziyaara barab bi ak itam bu ñuy ziyaara suñ kilifa yu baax yi fi nekk, lan lañ ci war a lamboo. Tey jii nag moom dañoo ñëwoon séq ak moom waxtaan lu jëm ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñu nekk, lan mooy gàmmu, cosaan li lan la, ak itam sëñ bi nan la ko doon defee muy sëñ bu mag bi, ak itam ñun buñ koy def yan teggin lañ ci war a lamboo. Xam naa ne waxtu wi jege si na te jotaay bi xaw naa yàgg, dañuy jox rek sëñ Moustapha bu fekkente ne am na kàddu yi muy sofaat, bu ko defee mu defal ñu ñaan ñu yëkkati jotaay bi foofu ba beneen yoon incha allah. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Teg rek mooy soññi bokk ci lit yëpp, ñu xam ne munaasabaat yi muy gàmmu, muy màggal, sëñ Tuubaa moom baat yi muy tànn di ko wax rek, boo jàngatee baat ba rek doy na. Màggal, baatu màggal, màggal mooy yëg ne li ngay def lu màgg la, yëg ne li ngay def loo war a màggal la, lay ay teggin lépp ak lay pas-pas lépp ak lépp loo xam ne jaadu na ci ak lam laaj lépp nga def ko. Loolu mooy màggal. Kon màggal baat bi dafa nekk saamil, baat la boo xamante ne doy na sëkk, ndax Sëñ Tuubaa dafa bàyyiwul dara, lépp loo xam ne lu nuy jëriñ la àdduna ak alaaxira, lu ci ne fàggul nanu ko, ba lu ci ne la ca gën a mat gën caa am njëriñ, loolu la ñuy indil. Moom mbirum yépp la ca gën a mat ëpp ci njëriñ, loolu la Sëñ Tuubaa di indi ci li muy bind, ci li muy wax, ci li muy dénkaane, ci li muy digle, lépp dafa mat, dara lu manqué amu ci. Kon war nañoo góorgóorluwaat jàngaat bu baax siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bokk taalib yi war nañoo gën a jàngaat siira, ndax gannaaw li ma leen ko waxee sax, sëñ bi nee na saxaaba yi ñooy suñuy nawle, waaye nañ leen jàng ngir xam leen, nañ leen jàng ba kenn ku ci nekk bu ñu la laajoon Aboubacar ak doxinam ak loolu kat, ñi ko mën a xam ci arab macha allah téere yaa ngi fi, waaye ñi ko mën a xam ci wolof it mi ngi fi, ku mel ni sëñ Moussa Ka macha allah li mu ci def leer na nañ.
Loo xamante ni ku ko jàngit yaa ki ko jàng ci arab bi yéen a yem, ndax langue yi moom amul, du amul barrage bu langue yëpp yem. Benn bu ci nekk rek mënees na caa jàng loo bëgg a jàng. Nit ku ne langue bi mu namp mën na ci jàng lépp lu mu bëgg. Waaw, kon loolu itam ñu ngi koy dénk mbokk yi jullit yi. Ñaan Yàlla itam ñiy gàmmo ji ñu fexe ba def ndànk ci oto yeeg warukaay yi, ndaxte nag war nañu góorgóorlu bu baax a baax ci nag jamono yi nu nekk. Bu ñu seetloo xeetu accident yi bari na lool, ba tax na nañu dellusiwaat ñaan yi ñu daan ñaan ci oto yi, waaye ñaan yi itam ñu boole ko it ñoom jëmmi ñiy dawal oto yi, ñoom ci seen jëm bopp itam respecté bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy code de la route, ak respecté bu baax itam li nga xam ne moom la ñu war a yore oto.
Bari na lool moom kay.
Ñaan yi ñu ñaan bari na. Alxuraan, boo demee ci alxuraan, bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la gafurun rahim, wala nga ne bismillahi mujraha wa mursaha ci kay njàng xafs, inna rabbi la gafurun rahim, wa ma qadarullaha xaqa qadri.
Qadari.
Yooyu yëpp ak booy yéeg ci oto nga ne bismillahi allahu akbar, bismillahi allahu akbar, bismillahi allahu akbar. Loolu wax nañ ne foo ko yéegee ci ab warukaay da nga yéeg ak jàmm, waaye da nga wàcce ak jàmm incha allahu taala.
Incha Allah.
Cheikh Mahamadul Bachir radiallahu anhu, ci ñoom ni ñu fonkee doomu aadama ak danger yi am yëpp, lenn lu nekk ñu wutal la ca looy mën a jëriñoo.
Njariñ.
Bindoon na fi ay bayit yoo xam ne nañu koy fàttali, jot na, war nañ koy fàttali waxtu ne, waaye rawatina nag ci sunu jamono ji.
Jamono yiñ toll.
Bismil muhaymini mujraha bi qudratihi subhanahu wa huwa mursiha ala mali subla salaami bi iznillahi salikatan tabarakallahu fi xallin wa murtaxali. Subla salaami bi iznillahi salikatan tabarakallahu fi xallin. Loolu bayit bi yooyu fi la tàmbale, waaye mi ngi ci biir téere yi, mën nañ koo jànge. Kenn ku ko soxla mën ngaa dem ci jaaykat téere yi ñu jaay la ko, nga fexe ba jàng ko. Fallaahu yaklauna fiiha wa yasimuna min almaxaatibi fi sahlin wa fi jabal. Amin. Ñaan na ci loolu lépp. Kon ñetti bayit yooyu dafa indi rek li alxuraan wax, dafa indi li alxuraan wax. Qaala irkabu fiiha bismillahi mujraha wa mursaha, moom la woy ci bayit yooyu wax ci ni boroom xam-xam yu bari wax nañ ne lo lépp mbooloo moo dugg, warukaay boo war ak lu am danger lu ne, boo cay dugg nga ne auzu billahi min asheytaani rajim,
Est-ce que
Yàlla dana la ca musal ci lépp loo xam ne musiba la moom. Yow ku bokk ca musiba doo ca bokk, incha allah. Auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
incha Allah.
Kon loolu itam bokk na ci loolu. Kon maa ngi leen di fàttali itam suratu Duha, na ko ñëpp di jàng ci biir weeru gàmmoo.
Weeru gàmm.
Lu am solo la, dana yokk li gaa yi bëgg bay dugg ci gaal yi dem. Ne bu ñu ko doon jàng te toog ci jàpp ci réew mi itam, incha allahu taala Yàlla may leen liñ bëgg. Ndax te xéewal gune borom xam-xam yi nee nañu képp ku koy jàng ci weeru gàmm te di ko jàng ci bis bu ne ba weer wi jeex, Yàlla dana la defal xéewal goo xamante ne yow da nga xamal sa bopp ne suñu borom am na lu mu la defal. Moo xam bu dee alal, bu dee ku feebar, ku am feebar, bu dee koo xamante ne dafa am ay soxla ak soxla su mën a doon, bu fekkee yaa ngi koy jàng noonu te yéene ko ci biir weeru gàmmu bi, suñu borom dana la ko defal incha allahu taala. Suratu Duha, waaw, bari def naa war nañ koo mokkal.
Teewlu.
Te it maani yi nekk ci biir suratu Duha lépp mi ngi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xëy na waa fii taxutoon ñu xam ko, waaye lu mat a bàyyi xel la, lu am solo la. Am na ñu baree bari ñu ko fonk lool ci barab yu bari lool ci bitim réew ak ci fi nga xam ne fi la mutasawwifun yi nekk, it Yàlla yi nekk fa. Loolu dañ koo xam, suratu Duha dañ koy jëfandikoo bu baax a baax, dañ koy firil nit ñi bañ xam ko, ndax ñu xam dara ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba noppi itam mu am sirru bu ci nekk boo xamante ne képp ku koy jëfandikoo da nga gis loolu. Kon ñu ngi koy jox bokk jullit yi ñu di ko jëfandikoo, te Yàlla na leen ci Yàlla defal xéewal gu bare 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 bare, defal nu xéewal yu bari.
Accident yeeg feebar yeeg yëpp ci barke mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def shifaan min kulli daa'in wa naylan li kulli amal.
Amiin, amiin.
Mébét yi ñu bëgg yëpp Yàlla defal na ko, waaye fa saafaral nu feebar yëpp ba suñu borom mboolem luy feebar mu dindil la ko, fajal nu soxla yi, asbil sutuur yi, aslih umuri kasir da. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa kullu aamin wa antum bi xayr.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha, yow ñu ngi lay santaat bu baax. Muy mel ne koo xam ne topp nga bi ñuy doorteel émission bi, gis na ni ubbi woon nañ benn ubbee bu gàtt rek ci ay taxawaayam ci dëkk bi, ak itam ay taxawaay yoo xam ne jot na koo amal, ak itam doxalin yoo xam ne jot na ko doxal, te loolu rek ci la nekk. Kon jëmm ju mat a ñaanal. Jotaay yi nag nii rek lañ ko bëgg di amale saa su événement yu mel nii jub seetee, ñu séq ak moom jotaay ngir fas yéene jariñu, waaye itam fas yéene ca jariñ mboolem koo xam ne yaa ngi topp chaîne bi. Te itam noonu lañ ko fas yéene wéel itam ci mboolem borom xam-xam yi nga xam ne nekk nañ fii ci dëkk bi te ñu leen war di déglu saa su ne. Kon ñu ngi leen di dox jox daje ba beneen yoon incha allah, di yëkkati foofu jotaay bi di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.